Voilà, ok, fii gis ngeen kii, ñaar ñoo doon xeex, kenn ki dafa daanu, moroom moo ko xoj, nit ki daanu. Daanu na, xamul ndax dafa kii wala déet. Léegi ñu ngi woo benn volontaire Croix-Rouge mu ñëw si moom pour def intervention bi. Ana secouriste bi? Secouriste baa ngi ñëw, gis ngeen ko. Bu ñëwee, lan la def? Mu ngi téye loxo victime bi, mu def présentation bi, waaw, pour wax ko ne moom dafa ñëw pour dimbali ko. Donc gis nañ lu muy def, mu ngi xool ndax nit ki mu ngi nooyi. Xool na ko, jël na loxo bi teg ko si dënn bi pour xool nooy nooy bi ndax baax na wala baaxul. Lu nekk def nii. Su paree mu xool circulation bi pour xool ndax deret bi nu muy dawee si yaram bi normal na wala normalul. Donc mu ngi nooy, mais nooy nooy bi moo am problème. Donc lu muy def nii mooy position latérale de sécurité, moom lañ koy wooyee. Jël na loxo bi teg ko fële, yëkkati genou bi, day def retournement hanche épaule lay def, moom lay def noonu pour mën a dimbali nit ki. Téye na ko, mu pivoté ko. Su paree mu defar tànk yi, defar, jël loxo bi def ko comme njëgënaay. Lii day tax nit ki buy nooyi mu mun a nooy normalement, ak aussi buy wàcc, wàcc yi wañ a delluwaat si biir. Donc même bu ñu koy évacuer tamit, si position bi dañ koy bàyyee, dégg ngeen. Donc même bu ñu koy évacuer, c'est dans cette position, fekkee civière la wala brancard. Et maintenant bu nekkee dans cette position, à chaque fois dañ koy surveiller. Et la surveillance, c'est la respiration et la circulation à chaque instant ba jusqu'à ce que les sapeurs arrivent ou bien les services spécialisés. Comme def nañ ko ba pare, léegi dañ koy évacuer si hôpital bi nga xamante moo gën a jege. Maintenant ñu woo ay morom secouriste ñu ñëw jàppale ko, ñu def benn méthode de ramassage.